يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. Di leen sàkku ñaan ci ñoom te di leen ñaan Yàlla fuñ mën a ne. Léegi nag ñu ngi ñëw ci li nga xam ne mooy juddum. Nit ku ne rek am na jaar-jaar, am na juddu, am na foo jaar, am na juddu, am na yarukaay, am na njàng, am na foo jaar ci mbaax. Taïba Niassène lu jiitu baay kenn xamul Taïba Niassène, waaye ba mu fa juddoo rek la Taïba am tur ci àddina wërngal këpp. Min ahamati la ilmiya, bokk ci màndarga yi dëkki xam-xam yi, wa diiniya ak diiniya, bi atibaariha ci mboolem nattuwaayam nag, markazan li salaax, mu nekk centre boo xam ne centre baaxekaay la, centre yorookaay la, wal wilaadatu ak juddu, wal maada wal maaruufun, te luñ xam la nag bi ilmaaniha, ci ay càllalay xam-xam raasixe yu kawe, yu yaatu, yu xóota xóota xóot, fi l ilmi zahiri, ci xam-xamu baatin zahir, wal baatin ak xam-xamu baatin. Dégg nga, min aslaafi sayyidina rasul sallallahu alayhi wa sallam, te ñu ñëpp kat ñu ngi ko amee ci juddu gu fa Cheikh Tidiane juddu radiyallahu taala anhu. Bi nga xamee ne nag sosoo na ci ñaar ñii, ñaar ñu tedd ñii, muy baay ju tedd ak yaay ju tedd, dëgg-dëgg taxul mu toog rek na sama baay ku baax la, sama maam ku baax la, sama ndey ku baax la, samay nijaay ñu baax lañ. Déedéet, dafa dem fekki mbaax, fekki xam-xam, topp yoon wi nga xam ne Cheikh Tidiane moom nag radiyallahu taala anhu hafiz al Quran karim, mokkal na al Quran gannaaw bu mu ci duggee di ko jàng, dégg nga, ci ron baayam. Bi baayam pare ci moom, daf ko jox góor gu màgg gu ñuy wax Muhammad. Muhammad moomu moom moo ko jàngal alquran ba nga xamee ne tari na, dégg nga. Wa umruhu 70 sanna, mu ngi tari alquran ci juróom-ñaareelu at bi riwaayati Naafi, ci riwaaya Naafi la tari alquran bi qiraatihi ala Cheikh Muhammad Hamuwi. Cheikh Muhammad Hamuwi moom moo jàngal Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, te ñu bokk benn famille Tidiane yi. Wa kaana rajulan saalihan, góor gi nekkoon na góor gu baax, góor gu xiw, mashhuuran, bu siiw, bil wilaayati, ci wilaaya. Góor gu siiw la, koo xam ne ku baaxoon la, ku baax, ku yiw, ku siiw ci wilaayatu. Ñëpp ñu dëkkoon ak moom xam nañ ne kii waliyu la. Wa kaana nekkoon na mu addaban, ku am ci yar, ku yare li sibyaani, ci xale. Moom Yàllaa ko defoon mu yaraakoon di yar xale yi, nga xam ne képp ku judd ci dëkk bi rek daal dañ naan yóbbu leen ko ci sëñ Muhammad, moom yarekat la, moom ku yiw la, dafay def mbaax ci xale yi. Bi xariti Aynu Maadi, ci dëkk bi Cheikh Tidiane juddoo, fa la dëkkoon. Cheikh Tidiane nag fa la ma balaxa xolu, bu fekk bi mu demee nag ba toll ci gént nag war takk jabar, zawajuhu waaliduhu, baayam di Cheikh Muhammad takkal na ko soxna, min xayri tiraq i'tinaa bi sha'nihi wa xifsan lahu wa sawinan. Takk gi ñu ko takkal jabar du moo tànnul leen diw laa bëgg, doomi diw diw, déedéet. Dañ ko ne dañ lay takkal jabar, diw lañ lay takkal, ñu takkal ko, mu gërëm, ànd ci, accepté li nga xam ne mooy décision ay waajuram. Ñu takkal ko jabar, mu nekk moom radiyallahu taala anhu, dégg nga, muy koo xamee nag ku sàmm sunna la moom soxna si, ku baax, ku xiwen. Ndax olof danaan wax ne mag ñi dañ naan takk tànnal seeni doomi jabar, waaye jamono ji doomi ñooy tànnal seen bopp, wax bàyyi na ko demal takkali ma diw. Dégg nga, kon moo tax loolu li ci bëri di ci xew, di ci xew, dégg nga, ndax mag ñi dafa am lu ñu doon seet ci jabar balañ caa dugg, waaye ndaw yi li ñuy xool ak mag ñi lañ doon xool du benn. Dégg nga, sa baay bu ne la takkal jabar, lum ñaaw ñaaw takkal, Lum gàtt gàtt takkal, lum ñuul ñuul takkal, doo rëccu dara. Loolu la mag ñi daan wax. Sa baay bu ne la takkal, lum ñaaw ñaaw takkal, lum ñuul ñuul takkal, lum gàtt gàtt takkal, lum dof dof takkal, doo mës a rëccu dara. Waaye jamono ji moom loolu yaakaar naa xaw naa dellu ginnaaw, waaye yal nañu Yàlla delloo ci jukko yu baax ya. Dégg nga, mooy loolu nag bi nga xamee takk na jabar ji, ba xëyee des na fi xijri waalidihi, ci kër baayam, ci kër baayam des ak soxna si nekk fa, illa an tuwafa waaliduhu, ba baayam dee ak yaayam ci benn bés, ci benn mbas bi nga xam ne mooy taawoon ba amoon ca at moomule, ñoom ñaar ñu dee ca. Dëgg-dëgg loolu ñu lu métti la ci moom. Dégg nga, ci loolu nag ci la commencé fagaru nag, wagasu commencé nag di xam ne moom mi ñàkk na ndey, ñàkk na baay. Dégg nga, dafa war a xool moom àddinaam bii naka la koy sampee, naka lay taxawale àddinaam, ndax am nañu ko ñere yaakaar, am na lu war a taxawale ëllëg. Sa radiallahu taala anhu fa naala minu xifdan waafiran min salaahi wa diin wa adab radiallahu taala anhuma. Gan nañ laata ñuy dee nag moom jëlee na ci ñoom fegu, jëlee ci ñoom xam-xam bu yaatu, jëlee ci ñoom mbaax, jëlee ci ñoom diine, jëlee ci ñoom teggin. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne baay ak yaay ñooy école bu njëkk ci doom, dëgg la. Ku la mën a jàngal ci àddina, sa baay ak sa yaay ñooy école bu njëkk ci yow. Bu njëkkee ci yow, bu école bi baaxee rek, leneen dafay baax, dafay yomb pour mu ñëw ci yow. Wa baada hifdil Qur'aan radiyallahu anhu, bi gannaaw bi mu talee Alxuraan ba pare moom radiyallahu taala anhu, hifzan kii wëttu goo xam ne wëttu gu leer la, gu yaatu, te ay ulama wu seereel na ne tari na Alxuraan te mokkal na ko. Dégg nga, ala zahri qalbihi, te dafa gannaaw tari gi yëpp dafa des ci xolam moom Alxuraan. Ishtaxala bi tahsilil fununi, ne Alxuraan gi ma mutu daal du moom rek lay desal sama xol, du moom rek lay desal sama dënn, danaa jéem a sàkku yeneen i xam-xam, funun ilmi zahir, ci mboolem xel xam-xame zahir yi nga xam ne asli yu am cosaan la, wala fara yu am ay banqaas la yoo xam ne, wala adabiya ci xam-xame adab. Dégg nga, ci noonu nag ci la wogasoo nag. Dégg nga, fa razaqu minha xifzan awfar wa nasibul akbar. Ci loolu na ko Yàlla mayee mu am ndono ci xam-xam, mboolem fu na xam-xam yu yaatu yu bare bare yoo xam ne yu jafee takk la, te moom day Yàlla def na mu dajale yëpp takk ko. Dégg nga, fara qaraa ala cheikh yi ba léegi sëriñ bi ma la wax noonu mooy Muhammad Alawi boobu amu wi, ci la jàngee ci moom téere yi mu lay bëgg lim nii, mu tasar xali Cheikh Khalil, fi la jàngee Xalil wu risalat Abi Zayd al Xeyrwaani, fa la jàngee risala Abu Zayd al Xeyrwaani, ci sëriñ bi la ko jàngee. Wa muqaddamatul Izzi Ibnu Rushd ci la ko jàngee. Wa Laxdari, fa la jàngee Laxdari, kama hafaza radiyallahu taala anhu matnul Buxaari, comme ni mu jàngee Buxaari, Sahih Buxaari, wa matnul Muslim ak matnul Muslim yëpp jàng na ko. Te Yàllaa ko dimbale woon wa Duraydi ak Duraydi, wa Dusuqi ak Dusuqi, wal Mudawana ak Mudawana, wal Mawta Ibnu Malik ak Mawta Ibnu Malik. Mbooleem téere yim la lim, xam nga ne yow mi jàng xam nga ne téere yu ute ci xam-xam la. Dégg nga, téere xaddisang ci, luxang ci, fiqang ci, adabang ci, usulang ci, mbooleem fenn xam-xam yëpp jàng na ko radiallahu taala anhu. Waaye nag lépp Yàlla daf ko mayoon ne lépp lu muy jàng daf koy mokkal radiallahu taala anhu. Li mu naan jàng daf koy mokkal moom. Bokkut ak man nga xam ne da ngay jàng tey, suba nga fàtte wala gannaaw suba. Waaye Yàllaa ko dimbale woon bu jàngee dafay gaaw a mokkal, te su mokkal du gaaw a fàtte. Dégg nga, lii nag Yàlla moo ko dimbale woon ci lii nii moom radiallahu taala anhu. Dégg nga, idaafatu ila matuunil uxra, yemut ci loolu, waaye Yàlla mayoon na ko moo toftal ca, dollu ca ay xeeti xam-xam yoo xam ne adida yu limu la. Yatlubul ilma, dégg nga, zamanan bi baladihi, mbooleem jamonoom xam-xam yi nekkoon ci jamonoom ci réewam ci jamono jooju, mbooleem xam-xam yi nee nañ wëttoon na lépp, bépp xam-xam, xeeti xam-xam boo xamee dafay jëriñ doomu aadama rek, te jamono jooju mu amoon ci réew ma te mën caa jot, fexe na ba jot ca. Xataa xasala min ulumin maa yantafiu bi, te ba mu yegg ci mboolem xam-xam yoo xam ne doomu aadama loo ñëw ci moom rek, képp ku ñëw ci moom rek ne ko nangam laa bëgg ci xeetu xam-xam, da nga fekk moom mu am ko, jàngal la ko wala moo xam la ci la nga bëgg.
Fa kaana radiallahu taala anhu, moom Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, yadrusu, da daan jàngale, wa yufti, da daan def ay fatawa, fi tilka sinna, ci jamono ji nga xam ne jamono ndaw la, ñii ne diggante 10 ans ba 15 ans, da daan toog di def fatawa, di jàngale, di joxe xam-xam. Nit ñi daan ñëw di sàkku xam-xam, daf daan joxe. Wala ujjuba fi funil ilmi, te dafa amoon lu xéeme ci mboolem fànn xam-xam yi nga xam ne moom laa limal léegi. Ak ilmu Quran, gannaaw bu mu teree Alquran, jàng na ilmu Quran, tafsir, dégg nga, istilaal Quran yi, mustalaal Quran yi jàng na ko, istilaax yi jàng na ko, fiq jàng na ko, hadis jàng na ko, jàng na naxu, jàng na balaaxa, jàng na bayaan, badi, jàng na ilmu nafs, jàng na, dégg nga, mantiq, jàng na physiya, atta ilmu bi nga xam ne mooy ilmu fëlëk rawxaani bi sax wax nañ ne Cheikh Tidiane jàng na ko, ilmu fëlëk bi jàng na ko, muy ilmu nujum, dégg nga. Loolu daal la Yàlla may Cheikh Tidiane yi gannaaw bu mu eggee, laata mu egg ci xam-xam baatin bi ñu xam ni bi ñu toppee ko, nga xam ne mooy xam-xam bu jógee ko ci Yàlla, muy ilmu laduni ñëw ci moom jaar ci wàccitu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy ilmu baatin. Lii yëpp Yàlla may ko te ñun ñu toppee ko ci tarixa Tijaan yi. Laata loolu dafa peeg mbooleem xam-xamu zahir yi nga xam ne doomu aadama dina ko xam, dina ko jàng, dina ko mën a waxle. Lii nag dafay diri sembaan ci képp ku doon yonent sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy xalifa Yàlla ne yaay doon yonent bi, da ngay dajale xam-xam zahir, dajale xam-xami baatin. Comme ni ko xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim mboolem tukkim ci àddina musul wane xam-xamu baatin, lim daan mën a wane mooy xam-xamu zahir, xaala laahu, xaala rasulu, xaala aalimu, di bind téere, di def fatawa, di tontu masala yi, di jiite jumaa yi. Dëgg dëgg képp ku doon yonent, xam-xam bi dafay fees dal ci yow bala nga am xam-xamu baatin. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima ne, dégg nga, jamaatu bayna zawqi wa diraya qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kuni bila taswifi. Déedéet, qad xassani, jamaatu bayna zawqi wa diraya, dégg nga, Yàlla may na ma ma boole xam-xamu zawqu ak xam-xamu diraya. Dégg nga, xam-xamu zawq buñ ko waxee mooy xam-xamu baatin bi nit mënta laal, mënta gis, waaye nit a nga koy jëriñoo. Buñ la waxee xam-xamu diraaya mooy xam-xam bépp boo xam ne mbindeef daf koy bind ci kayit, ñu di ko jàng, di ko xam. Bàyyi mu ne ñaari xam-xam yëpp peeg naa ko, ñaari xam-xam yëpp dajale naa ko. Kon loolu mooy xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla day mën a ci bii boor, mën ca bee boor, nekk paaka ñaari boor, dégg nga, di dagg fii, di dagg fee. Dégg nga, ñi nga xam ne amuñ xam-xamu baatin, xam-xamu zahir lañ xam, nga jàng ak ñoom ci xam-xamu baatin zahir, di waxtaan ak ñoom, di leen dimbali, di leen tontu, di leen jiital seen jumaay, di leen tontu ci ay question, ay masala. Ba pare nag dem ci ñi nga xam ne ci baatin bi lañ lay xaar nga ñëw fees dell seen place, jàppale leen ci loolu. Loolu mooy wiraasatu muhammadiya. Képp kuy doon yonent sallallahu alayhi wasallam da ngay mën lii. Waaw, man nag dana ma jaaxal ci koo xam ne da nga ne doon nga yonent bi te xamoo alquran, moo ko la alquran, du hadis, du fiq, du bayaan, du badiya, dégg nga, du luxa, du sax fasaxatu lisaan ci nga xam xam-xamu sax maanil huruf sax mën a mënoo ko, maraju maxaarij sax mënoo, ilmu maxaarij sax xamoo ko, dégg nga, maanil kalimaat sax mënoo ko kii, dafay doy waar ci koo xam ne da ngay oote maqaama yi. Kon Cheikh Tidiane ci gàttal, lépp xam-xamu zahir jàngoon na ko, li amoon ci réewam jàngoon na ko, lépp lu mu dégg nag xam-xam la bu jëriñ, fexe na ba xam ko ci ndawam, ba toog di jàngale, di def fatawa, di firi addis yi, di firi masala yi, di tontu laaj yi, di xamal nit ñi xam-xam yoo xam ne dëgg-dëgg xamuñ ko woon. Kon loolu mooy darsa tey bi, ñu ngi yem foofu. Lépp lu ci rafet ci Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu ci manqué ci insaan, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، الله، الله.